Apprenti bii tamit aussi presque lu gën a yokk doole si atelier bi si la bokk. Ndax yenn ñaw yi métti yëpp moo ko ñëw. Benn année ñu dem ba Tabaski des ay 15 jours mu feebar. Ñu faj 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 aussi tamit mu ñëwaat tamit aussi tamit.
Feebaraat.
Feebaraat tamit.
Wérul.
Wérul boo fekk wérul te accéléré nan faj bi boobu wérul.
Te client yi duñu mën a comprendre kii feebar na.
Waaye après nag man am naa ay client, damaa xool client yi nga xam ne man ak ñoom yàgg na.
Yàgg ngeen.
Ma woo leen téléphone, expliqué leen, ñoom ñëpp xam nañ ko. Te presque atelier bi sama apprenti yi ma am yëpp ñoo fi jiitu. Moo jiitu si atelier bi. Après tamit mu expliqué leen, ñu nangoo d'accord, ñëpp ñoom ñu d'accord, ñeneen ñu d'accordul ma ñëwal leen. Métti woon na lool année boobu ba léegi moom.
Doo ko fàtte.
Dootuma ko fàtte moom.
Mais moom dañuy ñëwaat rek ci ñi nga xamante ne yow yaa leen di yor di leen liggéeyloo. Xam nga àq dafa am doole ci liggéey. Nit ki liggéeyal la nga gis ne kontaan nga ci moom, dafa am solo. Moom tey da nga ko seedeel ne moom moo yor lu gën a métti ci atelier bi. Tey dama la bëggoon laaj rek moom lan mooy ay qualité ak lan moo tax nga wóolu ko tey ba jox ko métier li gën a bëri ci atelier bi.
Waaw, moom wax dëgg Yàlla tamit dañoo yàgg ndax waajuram fii lay liggéeyee. Ba mu demee ba liggéey ba retraité bay dem dëkk ba, dafa ma woo ba mu ñëw ne ma kii yow laa ko teg si sa loxo, nekku la fi papaam, nekku la fi yaayam, yow laa ko jël teg ko say loxo. Kon moom moo tax bañ naa ko sama caabi atelier ñaari caabi la, benn caabi bi moo ko yor, beneen caabi bi man maa ko yor.
Mais xam nga li ngay wax nii souvent dafa am benn question boo xamante ni day ñëw souvent si apprenti yi, parce que souvent dañuy gis patron yoo xamante ni dañuy am ay apprenti yoo xamante ni mën nañ seen métier. Ñoom ñu xam ni kii mën na seen métier, au lieu ñu koy xoolee bëtu kii mën na métier, mais dañ koy xoolee bëtu apprenti, ba tax bu yàggee kooku mën na mer quitté dem yoonam. Mais loolu lan mooy andi lu bëri genre problème yooyu? Parce que souvent da nga am apprenti mu mën métier, nga war ko di ko jox loo xamante ni dina mën a faj soxlaam, mais da nga koy xoolee toujours bëtu apprenti.
Waaw, loolu moom lenn léegi mooy indi problème bi, ndax bari na si ñoo xam ne man yenn yi xaw ma soxor laa ko jàppee, xaw ma iñaan, ndax munoo am sa apprenti mu dem ba nekk magum jëm war a di faj ay soxlaam. Aussi tamit na koy koñaas. Bu amee ay ñawam tamit na koy koñaas, du am fu mu ko ñëwee. Affaire yooyu ñu si ëpp dañuy am seen ay ñaw, dina am fu mu ko ñëwee. Lu si ëpp nag bu nee ba si biir dañuy féqu daw, ndax dañuy dem ba am seen ay liggéey, duñu am fu ñu ko ñëwee, duñu am fu ñu ko.
Te am na lu leen di xaar.
Waaw, te am na loo xam ne da leen war seen diggante ak seen ay waajur, am na loo xam tamit en même temps da leen war seen diggante ak seen bopp. Moo tax tamit xam na tamit parents yi tamit dañuy obligé même fii buñ fi nekkee. Ah, dama bëggoon tamit ma laaj leen nan xool lan la ñuy lan la nekk ak seen patron. Seen patron yaakaar naa amul problème boobu.
Non, dinañ ci, mais xam nga lan lañ bëggoon? Dañoo bëggoon, parce que dañoo gis fii nga dawal fi lu doy waar yu rafet. Dañoo bëggoon léegi nga dawal ñu tuuti, su ko defee internet Sénégal TV yi ñuy seetaan xam ne ki ñuy seet si tey, waaw, ki ñuy seet si tey ndaanaan la.
Léegi lii nii, lii nan la tudd, ñaw bii nii?
Ñaw bi mooy ñëw 217.
217, mais couleur yi mu ci def moom, nan la def ba choisir ni couleur bii la ci war a def?
Non, couleur bi choisir ko, man maa ko choisir.
Yow yaa ko choisir.
Ndax imagine moom dafa indi ay couleur am te lii beige la.
Ok.
Ba mu ñëwee mu indi couleur am. Man ko comme que beige bi ak saumon bi nduroowuñu. Xëy na xaw nañ dend waaye nduroowuñu.
Nduroowuñu.
Te da nga koy ñëwee rose ça ak noir ak bleu turquoise.
Yow nooy def ba xam ne couleur yooyu boo ko defee ci tissu dina ko génne?
Maa yàgg si ñaw nag.
Loolu la.
Damaa bàyyi école rek ñi ni ma sama wata pap. Boo ñëwee mun na couleur bi ak couleur bi ñoo war a ànd, couleur bi ak couleur bi ñoo war a ànd.
Est-ce que mën
Aussi moo tax tissu boo ma mën a tegal Boo ko tegee, boo ma bàyyee man ak sama sago.
Di nga xam lan. Di nga dem.
Xam naa couleur yi si war a def.
Mais tey Mosoo am client boo xamante ne day mel ne man, xam nga man ñawal ma moom dafa metti, ndax lu ma loo teg ma ne la non, man defalee ma ko nii, defalee ma ko nii. Ñooñu genre client yooyu boo ko amee nooy doxalee ñoom?
Non, man moom bu fekkee damaa ñëw ma xool sa visage, ma xam ne yow mi da ngaa compliqué. Boo ñëwee dama naan choisiral say couleur bopp, choisiral modèle.
Kon yéen ci visage nii rek di ngeen xam nit ki ban genre. Waaye léegi wax ma man ban genre la. Wax ma.
Ah, yow moom.
Su ma ñëwoon tey indi la sama tissu ne la ñawal ma man ban genre Waaw.
ba ma ñawal la. Ah, xëy na buñ discuter si Si ñaw bu nu bëgg.
waxtaan.
Ñu discuter, ma discuter, discuter, man dinaa xam ne kii nii nekk na nit koo xam ne nit ku Waaw.
Neex na waxal wala ko. D'accord, kon daal yéen xam ngeen seen métier bu mu baax.
Waaw.
Mais su ma ñëwee si benn question boo xamante ni dafa am solo, parce que dama mës a dégg sax ki nga xamante ni tey moom mooy caméra muy Moussa, mu am benn baat boo xamante ni da ko daan wax, parce que atelier li koy doxal mën na tax mu dem ba am problème mu tëj, mooy client. Bu ñu desee si client boobu, parce que souvent day am ay clients yoo xamante ni dañuy andi seen ñaw. Bu ñu andee seen ñaw, yow nga fere lépp, boo feree lépp ba ñaw bi pare dootoo leen gis, te loolu bu yàggee frais yooyu ngay def noonu mën na la andil ay problème.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax am na ay yére yoo xam ne ñoon si kaw fii nii. Seen ay boroom ñaw na la ñaw loolu lan ba pare. Aussi tamit ñëw ñu ko jël si presque gàmmu daaw ak Tabax si ba léegi tamit seen ay ñaw moo ni fii, ñaw yi kenn jël si ko, affaire yooyu. Waaye tamit loolu ak métier bi ñoo ànd.
Mais est-ce que bu yàggee du leen andil ay jafe-jafe ci xaalis?
Non, du leen di defal jafe, xam nga sax du leen di jafe-jafe. Day dépendre après si yeneen métier yi, yeneen liggéey yi ñëw yi. Moo tax loolu après da ngay day mel ni genre denc rek, da nga koy ñëw teg ko foofu.
Mais bu seen borom ñëwatul, ñëwul nag, boo leen gisatul nag, noo leen di def?
Am na yenn yére yoo xam ne temps yi may nekk sama atelier papa la woon, seen borom gisatuma leen, waaye ñëw yi ñoon si kaw. Du ma maye, du ma saraxe, du ma sol, du ma def dara.
Ba léegi. D'accord.
Damay jël bàyyi, ndax xamoo seen borom di ñëwaat.
Da nga ko fay bàyyi rek.
Kañ la ñuy ñëwaatee. Mais leneen sax lu ma bëgg a ñëw ci loolu, parce que day am ñoo xam ne dañuy indi tissu, tissu bi ëpp li nga leen war a ñawal. Ñu bëri dañ koy jël ñawalaat ko keneen jaay ko. Yow, est-ce que di nga def yooyu? Doo ko def?
Bañ na ko, du ma sol desitu tissu. Tissu yi ma dajale fii ba ay morceau ba mu dem ba bari du sëpp, après dama koy may emprunté yi na leen njaxas leen ko wala leen ko, ndax man aw ma temps boobu. Man temps may toogee machine simple sax aw ma ko, ndax lii ñuy ñëw dafa yéex. Benn ñaw bii nii rek, bu fekkee man kese maa koy ñëw, mën naa diire ay 2 jours wala 3 jours. Moo tax te ñaw bi ñëwu ngénte la, ngénte yi suba la. Moo tax man ak kii ñu sot.
D'accord.
Comme que ñeneen ñi xëy si wuñu, ñu ñaar ñu mën kaa sekk.
Yéen ñaar ngeen
Depuis démb ba léegi si ñaw bi la nekk.
Léegi comme que nee nga ngéntali suba te yéen ñaar yéen a koy sot, fa la ñuy jaaree wax ak sa emprunté bi nga xamante ni bon, dégg nañ sànq ba léegi ngay am yu baax yoo xamante ni yaa ngi koy wax. Sama sëriñ, maa ngi lay nuyu. Tur bi nan la? Waaw, mais dégg naa sa waay sànq ba léegi rek mu lay tàgg rek. Est-ce que li muy wax dëgg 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 mi ngi si yow?
Lu muy wax ci man daa jiitu ci moom rek moo tax mu koy wax. Bu ma woon kon baax du ma fi nekk ba heure bi. Kon li ma woon rek laa ko mën a seetee. Maa woon mbaax, damaa woon mbaax moo tax man mu mën fee toog nekk ak moom. Te lu ma bëgg lu ne dama koy defal, bëggul sax ma mer. Looloo tax nag mu mën a toog ak moom.
Est-ce que mën nga wax internetu Sénégal TV yi moom mi ban genre patron la?
Ah, saaru patron bu baax la. Chaque jour dañuy conseil, di nu wax ci lu baax, di nu digal lu baax it. Lu mu am yéene nu ko, lu mu am bokk kook nu it yéene, lu mu yéene boppam la ñuy yéene.
Tey est-ce que mën nga ñu wax lan mooy défaut?
Ah, moom gisuma défaut ci moom.
Eh, yow da ngay baab rek. Non, nit ko amul dafa amul moom.
Mais sëñ bi.
Ah.
Nuyu naa la. Mais xam lan laa bëgg a xam tey: yow boo amee ay ñaw yu bëri yoo xamante ne jox nañ la ko sa kër, nan ngay def ba ñaw ko bu nekkente ne yaa ngi ci atelier bi?
Waaw, maa ngi Après damay wax, damay laaj ndax da nga am ñaw, ma ne ko waaw, mu ne ma ñawal.
Mu ne la ñawal facilement.
Waaw.
De temps en temps du am ñu ñëw, client ñëw, nga kii ko rokk ko sa bopp noonu?
Ah non.
Doo def yooyu?
Ma def.
Kon yow mun nañ jàpp ne exemple nga ci apprenti yi.
Ah, man naa am it, am na ñeneen ñu ma gën amaan.
Ndeysaan. Léegi lan li ma bëgg a xam moom mooy métier bi, lan moo ci gën a difficile ba nga commencé jàng ba léegi?
Ah, bi may commencé, man moom bi may commencé moom damaa ñëw rek pour.
Dangaa ñëw rek?
Ngir mën ko.
D'accord.
Nga gëm ko quoi.
Doonu man taxawal, doonu man dem fenn, damay ñëw rek toog.
D'accord.
Li ma fi indi moo ma ñor, bu ma wàcc, bu wàcc jotee ma wàcc. Saa su ma ñëwee du ma génn, du ma dem fenn, damay toog di xool.
Fii ngay toog.
Tey lan moo la gën a neex ci moom ba tax nga toog fi boobu ba léegi?
Li ma gën a neex ci moom, damay conseil lu baax.
Ndeysaan.
Parce que sànq si biir bi ñu koy laaj sànq, nee na benn événement lu ko marqué la, mooy am na benn événement bu dogaloon nga am nattu muy feebar. Tey événement boobu nga bàyyi ko fi moom kese, mu metti woon loolu, noo ko dundee woon?
Ah, boobu metti na
Parce que moom nee na du ko fàtte quoi, moom loolu la wax.
Boobu metti na ma, mais dama cee mënul dara, Yàlla ko dogaloon.
Waaw, ndogalu Yàlla la.
Mais dogaloon loolu.
Mais moment boobu noonu mu wër ne événement la, sa xel amu ci loolu loo xamante ni doon na ci dem?
Man, ah, ba ma ñibbee, bu ma tëddee it damay xalaat.
Da ngay xalaat ñi nga bàyyi sa ginnaaw. Ndeysaan. Mais leneen lu ma bëggoon xam moom mooy yow tey jeune nga, xale nga, xale yu jigéen yi dañ la koy langal, nga yor atelier jàng war cee nekk liggéey. Yenn saa yi amul xale yu jigéen kuy ñëw ne la ñawal ma nii rek gratuitement?
Ah non.
Non, waxal dëgg bi rek.
Non, waxal rek.
Non, waxal rek.
Du wax dara.
Non, non.
Ah, amul loolu, musul am?
Non, musul am de.
Ah. Léegi dañuy ñëwaat ba tey, ñu ngi seen émission Les réalités du métier. Xam nga nii lay demee saa su nekk. Mais Adja, da nga laaj benn question boo xamante ni question bu am solo la.
Man dama Dama bëgg a dugg ci moom, dama ko bëgg a laaj.
Parce que ki ma gis nii ah. Parce que ki ma gis nii dafa mel ne xale Ki ma gis nii dafa mel ne xale jigéen ñi sonal nañ ko.
wala d'abord. Am nga jabar wala amoo jabar d'abord?
Ah, man moom aw ma jabar.
Amoo jabar, kon li daal kee moo la dal ay sonn ba teer ngeen.
Waaw, non, ay célibataire, waaye léegi mu jeex.
Sonn ba teer ngeen.
Non, 2017 bi suñu 2017 la.
Yaa ko wax de.
Yii, 2017 bi kay maay borom.
Promettre ko fii ma dégg, internet yaa ngi lay seetaan.
2017 bi. Non, 2017 bi maay borom.
Mais ana xale bi, mi ngi fii wala mi ngi lay seetaan?
Waaw, moom moon bi man may seetaan moom.
D'accord, léegi émission bi li ci des bëriwul, ah, 5 minutes moo ci des. Balaa loolu dama bëgg nga tàggatoo, waaye waxaale li nga xamante ne moom nga souhaité wax ñi nga xamante ne ñooy say ay clients, ñoom nga xamante ne yàgg nañoo ak yow, nga wax ak ñoom fii.
Waaw, sama client yi moom, man mun aw ma seen fay, ndax ñoo xam ni aussi tamit yàgg na ak ñoom ba nay nekk emprunté ba léegi, ñuy ànd ak yow aussi tamit, nay liggéey di liggéey di dem ba ubbi sa yëfu bopp, bàyyi wuñu ñoom it ñuy continuer. Ñooñu munoo leen a fay. Ay say gi nii téyeeri bari nañ fi aussi, waaye yow leen choisir. Ñii dañuy jóge ba ay Malika, ñii di jóge ba ay Yëmbal, ñii di jóge Géejawaay, ñii di jóge ay Ouest Foire, ñii di jóge Maris, ñii di jóge fu nekk, ñoo xam ne dañuy ñëw yëkkati seen ay mbokk yoo xam ne dañoo nekk ay États-Unis Indil la.
indil la.
Ñii jëkk seen ay mbokk yoo xam ne dañoo nekk France, fu nekk si àdduna, fu nekk dañ lay jël di la boole ay nit. Da ngay toog ba si yàgg ñu woo la téléphone na la kat carrément man ñëw sa place, wala boo wàccee ñëwal sama place, ñëwal sama kër.
Pour yow lu la war a, pour yow lan moo la may loolu?
Pour man métier bu mokk moo waral loolu.
Vraiment.
Ndax métier bu mokk, man pour man même bu ma déplacé woon fii dem feneen, pour man dinañ ma fa fekk, ndax tàmmal naa leen benn façon ñawin boo xam ne fépp ñu ko sol, bu ñu eggee, bu ñu ñibbisee, bu ñu demee mariage wala ñu dem ngénte wala ñu dem si beneen cérémonie, bu ñu ñibbisee dañ may woo na ma kat carrément ñaw bi toj na.
Ban nit nga mës a ñawal si événement mu marqué la?
Ba nit laa mës a ñawal si Marqué ma.
événement mu marqué la.
Ba nit laa mës a ñawal si événement mu marqué ma. Gis naa ñaw benn ñaw ngénte, presque mën naa laa ñawal sax lu jëpp ay jour ngénte du ma am temps affaire yooyu, waaye jour dama am sama benn client ma ñawaloon si ngénteem, ma dem jour ngénte la fa laa yendu ba ngoon jot, waaye ba mu solee ñaw bi ba tëll.
Da nga kontaan.
Damaa kontaan.
Ndeysaan, boobu xam nga ne li nga liggéey mokk na.
Te boobu yaakaar naa sax lu sëpp temps bu bari bu may war a am sax du moo ko am. Lu sëpp tamit sama emprunté bi tamit, lu sëpp ñaw bi moom moo ko ñaw.
Ko ñaw.
Man ba ma ñëwee, dessin yi, création beeg yooyu laa génne, waaye ñaw bi jour ba ma toogee ba mu tëll ba wàcc si oto bi, ñëpp dañ ne ñaw bi kii ko doon ñawal.
Loolu sedd na.
Waaw Adja.
Loolu tamit aussi jour neex na ma loolu.
Léegi na tàggatoo la.
Waaw, dinañ la bàyyi nga tàggatoo.
Sénégal TV ñoom ñi lay seetaan, Sénégal TV ñoo la seet si de, du ay jaaxaan.
Waaw, loolu moom dëgg waa Sénégal TV moom, wax dëgg Yàlla, kenn amul seen fay moom. Aussi tamit di leen ñaanal Yàlla ñu dem ba fu ñuy dégg télé yu mag yëpp ñu leen fay dégg.
Amiin.
Aussi tamit sama yeneen emprunté yi ñëwul, Bokar Maraaji Fallou, ñeneen ñi tamit aussi tamit ñëwuñu, waaye tamit dafa mel.